La ni da ngaa piqûre ba pare.
Wax leen toowu caama neex, toowu caama neex. Waa koñ bi kaay leen xool. Waa koñ bi kaay leen seetaan caama.
Mbokk yi, asalaamaaleykum, sant leen, gërëm leen ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. 18h45 moo jot. Xibaaru timis yi dañ koy doore waxaat ci gaal bi këpp woon fële ca Juwaalo démb la woon ba ñetti nit ñàkk ci seeni bakken, ñu di ay nappkat, ñaar yi ñu ngi dëkkoon fii ci Grand Mbao. Maymuna Njaay xëy na tey dem ci kër kenn ca ñoom di Ibrahima Sow, tolloon ci 34 at. Njabootam ñu ngay woy ba léegi di ko jooy moom moomule. Di ngeen dégg sax ay kàddu yu daw yaram yu baayam yëkkati ci reportage bi. Kon Maymuna Njaay ak Thierno Laurent Mendy.
Ñu ngi fii ci ñaari guy. Fii nag mi ngi féete ci Grand Mbao. Ci kër gi fi la Ibrahima Sow doon yeewoo, ndaw bi nga xam ni bokk na ci ñi nga xam ni dañoo duggoon ci gaal gi suuxoon. Waajuram bu góor di wax lam ca xam.
Démb ci suba vers 6 heures du matin lañ ma informé ne affaire bi am na ci guddi gi, c'est-à-dire guddi mardi. Biñ ko déggee, ñun dañu fi taal oto rek dem foofu. Ñu dem ba dañu, dans un premier temps dañu waxoon ne ji fii Joal, mais biñ ñëwee foofu ba foofu ñu ne ñu Jifiri la.
Bi ñu demee Jifeer itam, li ñu fa gis doyu leen.
Ñu dem ba Djiffer ba tefes, mais Yàlla def amuñu fa benn information bu leer. Après ñu jóge fa, ñu dem ci service de pêche bi. Après ñu joxe fa suñu filière. Après ñoom nee nañu daal lu ci mënte xew rek, incha Allahu taala dinañu informer.
Li gën a metti ci moom, fii rekk la ci mën a yem.
Gaal bi defoon na nombre 11 personnes. Gaal bi ki ko moom waa Mbaaw la, waa Petit Mbaaw la. Mais dëgg-dëgg xaw ma fan la tëmbee waaw.
Waajur bu góor bu xelam dalul dara, muy ñaan nag ku ci mën a jàpp jàppale ko.
Jërëjëf Maymuna Ndiaye. Démb itam gisoon ngeen reportage bu ñu leen defaloon fële ca Soumbédioune ak jën ni mu chéré, kenn du ko laal. Tey jëlee ñu dem ca marché central ba ca Thiès. Foofu itam jën bi waxuma la gis sax, waaye kenn mënu koo laal ndax cheraay. Lu ci mel ni yabooy moom daanaka ñu ngi koy jaayee 300 francs benn bu ci nekk. Te du jën bi kese moom moo yokk ca diwaanu Thiès. Cheikh Anta Diop Sey Latier ci reportage.
Fii ci diwaanu Thiès gi de, soxna yi sonn nañu lool, ñu ngi wër-wërloo ci biir marché bi, rawatina fii di marché bi jën. Waaye liñ fi nemmeeku de, jën di amul te njëg li dañu ko yokk.
Kooru ren gi foo ko natt weesu dafa, ndax benn jën amul marché.
Jën yi moom manqué na, ndax moom lii mooy suñu liggéey, ñun jënd rek la ñu xam, waaye fañ koy jëndee la seere ca géej ga. Géej gi ci bopp jëm boppam moom la ñu war a lijjanti.
Gis nañu ci kaw tali bi lan toog di jaay, naaj bi tàng jër, ñu boole koog woor, te sunu palaatu jën yii ci lañ yor sunu kër yi. Dugg mi seer na, jën yi seer na, leer yi am na yu 4000, am na yu 2000, am na yu 1500, te bala nga koo jaay lu ne ngay dañ, ndax dëkk bi dafa metti.
Boo bëggee dégg dëgg, lépp a cher moom ren. Gis nga nii sama mbokki jigéen ñi ñu ngi yor seen ndab di wër.
Dem nañu sax bay jaay benn yaabayu tas 60.
Benn yabay la ñuy jaayee 300 francs, te xam ngeen ni yabay moo safalu ceeb. Ñetti yabay 1000 francs.
Soxna sii di Oumy Diop moom nee na wër na ci biir marché bi, fu ne dugg na fa, waaye du jën, du lëjum, du luy dem ci dund, daanaka lépp taggatémbe.
Nañu wàññi dund bi, bu boobaa président toobal 100 at yaa xam. Ginaar guy jar 3500 ren lañ ko mus a gis, kilo yàpp 4000 ren la mus a am. Jën yi moom kenn dootu ko jënd moom.
Yàpp amul, jën amul, dañuy daw ba sonn.
Jaaykati jën yi nekk fii ci marché central bu Thiès nee nañ nag mareyeur yu mag yi nga xamante ni ñoo daan indi jën yi di jóge Kayaar, daanaka ñu ci bëri ñëwatuñu. Te it nee nañu daa mel ni campagne bi daan am fële ca Kayaar, jën yi bari woon lool, dafa mel ni ren jii de daa wàññeeku.
Fépp la méttee ci Sénégal, rax ci dolli boo demee sax ba nduggi ba noppi, togg dina doon lu jafe ndax gaz bi ñu ne dafa manqué ci ay diwaan yu bëri. Ca Ndarit loolu la ñu nemmeeku ci ay quartier ya fa askan wi, ñenn ñi daanaka këriñ la ñuy mujjee jël sax di ko toggee ci weeru koor gi. Am na ñoo xam ne ba léegi xàddiwuñu, ñu ngi wëy di wër gaz yi. Ousseynou Diop kon defal nañu ci reportage, du ñàkk ci yeneen jotaay xibaar dinañ ci ànd ak moom. Ñu wax àtte bi ñeel ñi ñuy tuumal trafic passeport diplomatique te ñu tudd ci ñaari député. Àttekat bi dàqaat na ko ba 21 ci weeru avril bi ñu nekk. Bokk na ci li ko waral mooy kenn ci avocat député yooyu le mu nga fële ca bët saalumu réew ma Ziguinchor, maître Ciré Clédor Ly, moom ab avocat la ci àtte ñu ñu faatoon fële ca Boffa Bayotte am ca Ziguinchor, moo waral ñu aj procès bu ni mel. Waaye ñoom député yi nga xam ne dañ doon sàkku liberté provisoire, daanaka dañ leen koo gàntal. Dañuy déglu ci loolu kenn ci avocat yi di maître Antoine Mbengue ci micro Alhassane Ba ak Diafara Ba.
Tribunal dafa dàkk dossier bi ba le 21 avril pour ñu delluwaat ñu àtte leen. Dàkk bi nag li ko waral mooy ni que am na avocat boo xamante ni ci ñun la bokk pour défendre kenn ci ñi ñu tuumal, mais mu jàpp ci beneen procès bu nekk Ziguinchor, mooy procès Boffa Bayotte. Comme mënul teewee procès wu tey à Dakar, mu bind benn bataaxel jébbal ko tribunal pour tribunal may ko renvoi ndax mu mën a fekkee taxawal client. Loolu tamit lu ñu mën a nangu la. Beneen ba ci tegu mooy ni avocat wu ñi porter plainte, mooy partie civile yi, ñëw nañu tey parce que tey la ñu door a noter seen constitution pour layool ñooñu. Ñooñu ne ñu jàngaguñu dossier bi, ñu sàkku ñaan renvoi ci tribunal bi. Saa yu ñu taxawee rek dinañ ñaan seen liberté provisoire, ñu may ñu ko ak ñu bañ ñu ko may yépp dinañ ko ñaan. Donc ñu sàkku tey mu tombe procureur mi tàmb di bañ liberté provisoire parce que moom mooy sàkku, mooy sàmm ordre public, mu bañ a opposé wu ci demande bi, waaye tribunal nee na mënu koo maye, dafay dàkk àtte bi ba le 21 avril. Ñu nangu rek ni loolu mooy dogalam.
SUTSAS di syndicat bi ëmb ay liggéeykat ci kër docteur fële ca Ourossogui, ñoom ñu ngay wëyal seen xeex bi ba léegi. Amalaat nañu beneen toogaanu ñaxtu ci biir centre hospitalier ba ca boppam, ndax dañuy naqar lu ñu ne ay kàddu yu directeur ba yëkkati, maanaam di jéem a xoxotal yenn ci ay grévistes, di leen menacer. Ñoom syndicalistes yi li ñu bëgg mooy lii di ay prime, maanaam ay ndàmpaay, yokkute bi ñu généraliser ko, maanaam ñëpp mën cee jot. Tekki directeur ba ñu ngi koy jox tuuma ne dafay defar ay fausse facture. Matam la ñuy dem fekk ji fa Ali Bandel Ñang ak El Hadj Li.
Moo ne sax de directeur ba artu woon na ne dootul nangu daje syndicaliste yi ci bërëbu fajukaay wile, waaye waa SUTSAS kat ñëwaat nañu. Ñu jaare ko ci mouvement national bii di Ànd Gësëm, union régionale bu Matam kat ñu ngi wéyal pression bi ci kaw directeur hôpital bu Ourossogui.
Mu tombeek ñun ñu nekk ci benn mouvement régional. Ci loolu moo waral tey sax ñu ne dañuy jël kàddu waxtaan ak askan wi. Wax na wàllu maanaam li nga xam ne mooy ndàmpaayam. Waa lii kay leer na. Million bi kay moom am na, wala million beeg li topp. Bon am na. Bon nag li ñu doon wax loolu jàpp nañ ne mooy dëgg. Li waral ñu continuer di ci nekk di ci wax mooy su fekkee ne moom ak conseil d'administration boobu war nañoo mën a def loolu, ñun bañaluñ kenn ku yokk. Waaye su fekkee ne moom yéene na boppam loolu, wax dëgg yàlla xanaa war naa mën a yéene ñi nga xam ne ñooy liggéey loolu. Am na dépense boo xam ne dafa waroon a dugg ci hôpital bii, ñu jëlee ko ca kaw jox ko hôpital bi. Waaye moom bi mu ñëwee dafa def lu ñuy wax fausse facture. Seede yaa ngi nii, su nga ne du teew ñu netal réunion ba mu ko doon waxee, am na ñu fa teewoon, ñooñu seede nañ ci kanam huissier de justice ne effectivement loolu moo ko waxoon. Dafay def fausse facture, xaalis bi mu jëne ko dugal maanaam feneen ci hôpital bi. Ñun liñ bëggoon a xam mooy xaalis boobu fan la nekk ci biir hôpital bi.
Lu jege benn ay bés gannaaw bi mu dajeek way taskatu xabaar yi, syndicaliste yi mel nañu koy tontu.
Waaye def ne dootul nangu ñu def fii sitting. Hôpital bi hôpital régional la tudd, centre hospitalier régional de Ourossogui la tudd. CRO centre bi nag c'est pour toute la région de Matam. Nous sommes ñun union régionale SUTSAS bu Matam ñoo nekk fii. Hôpital bi mooy sunu kër ci jamono bu mu neexee mu naqari, heure bu nekk ñu ngi fi. Na hôpital bi am ay milliards ci jamono bi nga xam ne ni moom lañ nekk ci grève. Ñun loolu lañ bëgg, waaye nañu fexe ba rajo boole nga xam ne ni dafa nekk en panne, ñu fexe ñu defar ko. 10 fan mu ngi nii hôpital Ourossogui bi, ku fi soxla rajo da ngay dem ba hôpital bu Matam.
Ak nu mu munte demee moom, même bu fekkente ni service yaa ngi dox ni mu waree ci biir hôpital bile diwaanu Matam moom, daanaka askan wi ñu ngi yëg bu baax a baax mouvement d'humeur bi syndicaliste yi nekkee, ndaxte saa yu ñu wootee dañuy tëj poste de santé yépp daje ci hôpital bu Ourossogui.
Rajo boobu pan nag, directeur général hôpital Ourossogui nee na ñu ngi koy defar, yaakaar mën naa am ni file kab diir dina baax, waaye nangu na ni hôpital bi ci boppam dafa soxla ab appareil bu bees tàq bu gën a mucc ayib. Waaye ci rassemblement yooyu syndicaliste yi def, moom directeur général bi nee na daanaka la jël nañ ko huit ndax bëggatu ko faa gis. Docteur Ousmane Gueye lay wuyoo ba léegi, ay kàddoom Ali Bandel Niang ak El Hadj Li ñoo ko taataan.
Waaw, loolu moom du lu bees, ndax rajo bi depuis mois de mai la commencé am problème. Te xam nga loolu lu naqari maîtriser la, parce que je rappelle que bu ñu amee rajo fii ci hôpital bi yàggul, matul 5 ans. Mais les histoires avec les marchés publics, bon, mënoo apprécier ci qualité beeg yooyu. Mais depuis booba léegi aussi ñi ngi def lu ñu man suñu kéemtalaay kattan, te loolu dama ci féliciter chef de service de la maintenance, parce que chaque fois mi ngi ciy taxaw pour mu dox. Donc loolu moo tax day dox tey, ëllëg mu taxaw, et cetera, mais ñi ngi ciy góorgóorlu. Li ma leen di leen ñaan ñoom ñu dugg ci code du travail, ñu xool ba xam baatu sitting am na fa am déet, ndax su ma jiitul jëmul baatu anglais la. Li ñu ci xam mooy 10 heures ba 14 heures ñoom ñu ngi dajaloo woo seen i morom yi nekk ci yeneen poste de santé, ñu bàyyi seen liggéey foofa, am ñu leen fa soxla, am ñoo xam ne peut-être sax seen bakkan ma ngi fay des, ñu wàcc ko fa ñëw dajaloo fii di meeting. Loolu ñun grève lañ ko tudde. Man li ma war def maa ngi ci. Boo waree yëgal say kilifa nga yëgal leen, soo waree jëf nga jëf, soo waree dem fa mbaxana doone benn nga dem fa mbaxana doone benn. Loolu mooy suñu rôle. Maintenant bu ci nekk nag waxtu ba mu jotee lañ ci war a def danañ ko def.
Ñu wax tuuti ci wàllum politique ak coalition bi ñuy duppee Jàmmi Gox Yi, te ñetti mouvement seq ko. Nee nañ dañoo fas yéene dem ci élection palum député yi ñu dëgmal. Mu di ab xibaar bu ñu yëkkati ci benn daje bu ñu doon amal ak taskatu xibaar yi. Coalition bi nee na moom fas yéene naa am 60,000 ci ay signature mu ñeel parrainage bi. Teg ci dañoo jàpp sax ni jot na Assemblée nationale soppi xar kanam ña fa nekk, ñu wutu leen ak ñeneen ñu leen gën a xarañ. Fatou Bintou Konté ak Mohamed Dieng teew nañ ci seen ndaje boobu.
Gannaaw ba nu jàppee ni Assemblée nationale la mu waroon def ci askan wi defu ko, ni député yi ñoom seen liggéey bañ leen fa tegee defuñu ko it, coalition Jàmm Gox yi dafa décider nag participer ci élection législative yi ñu dëpp.
Pour que askanu Sénégal dégg baatu réew mi dëgg-dëgg, ñu dégg baatu réew mi li muy jooy, te du coowal politique kese. Allah fokk ci biir élection législative yi ñu dégg ne baat boobu noonu moo waral ñu décider dem ci élection yi, mais surtout dem ci nag ngir coppite gi ñu bëgg mu am ci politique.
Ngir dem ci élection yooyu nag, système de parrainage bi dafa nekk loo xam ne moom moo di li norme bi. Moo Jàmm Gox yi rafetal bu baax li nga xam ne moom moo di démarche bi, te fas yéene nag def lépp ngir atteindre lu toll ci 60 000 voix.
Enjeu bi pour sàmm démocratie bi la, ñu ne na askan bi tànn ci ay signature ñaata candidat ñoo war a bokk. Loolu ñëpp a ko mën a rafetlu, moom la Olivier wax ne dañ ko rafetlu, d'accord nañ ci. Mais ci li nga xam ne moo ñu ci jaaxal mooy ne ci bopp Macky Sall bi moom defu ko pour loolu, daf ko def pour wàññi ay candidats.
Installation nouvelle ville yi nga xam ne moom moo am jamono ji, député yi dañoo fas yéene augmenter fii ci Assemblée nationale ci législature bu bees bile. Coalition Jàmm Gox bi jàpp na ni seeni yokkute amul benn solo ci askan wi.
Nit parce que ñoom bu fekkee ne yokk député yi pour yokk nombre de nit yi ñu entretenir seen clientèle politique, parce que xeetu député yi ñu am moom yokk ko amul njëriñ. Xeetu député yi ñu am nii tey Assemblée nationale, yokk ko amul njëriñ. Olivier wax na ko léegi, budget la ñuy yokk, budget bi la ñuy yokk, te budget bi suñu alal la, suñu lempo yi la ñuy séddoo alal réew mi rek, mais amalul ñu benn njëriñ.
Ci élection législative yi, ñoom dañoo jàpp ni ñoom coalition boobee que ni dafay tax ñu gën a mun a xeex li nga xam ne moom moo di ndóol gi nekk, gën a dëggal li nga xam ne moom moo di égalité des chances ak état de droit.
Jërëjëf Fatou Bintou Konté, yéen itam di leen jaajëfal, sant leen ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. 20h bu jotee incha Allah, Sara Cissé dina fi toog yaatalal leen xibaar yi en français. Di leen ñaanal ndogub jàmm ba ëllëg incha Allah.